Ci ñoo xam ne tout le temps bu problème amee, ñoom ci la ñuy profité pour dund. Il daan na ngeen xam ne nag problème amu fi de. Wax na ko, waxaat ko. Problème amu fi, crise institutionnelle amu fi. Dama leen koy wax, di leen ko waxaat. Xool wax ba responsable boobu. Mooy crise amu fi. Xam nga moom lii noo yem.
C'est important.
Dégg nga. Crise amu fi rek, yaa Moussa. Da nga xam ne ñun Jomaay fi mu ne woon bu ñu ko fa wuyu. Gis nga keroog bi mu gisee Mimi Touré, xam nga Sonko daa wax ne crise institutionnelle amut. Mimi Touré xëy bind na ko, yaa nga fàttaliku loolu. Ne crise institutionnelle amu fi. Maanaam divergence politique moo am. Ah. Xam nga ne ci ginnaaw suba sax lañ jël li Mimi Touré yooyu doon lépp, ñu tasaare ko ci gars yi. Parce que ba xamoon naa li mu wax ni du neex Jomaay. Gis nga réew mi fii nii, ñoom bëgguñ jàmmi Sénégal ñoom. Jàmmi Sénégal, xam nga ñu ko bëgg? Sonko mii ak njabootam. Ñooñu rek ñoo bëgg jàmmi Sénégal. Te gis nga loolu, ñun ñii nga xam ne ñoo bëgg jàmmi Sénégal, wallaahi lancé pare nañ pour def lépp ngir réew mi am jàmm. Loolu moom mënu leen a wax ba réew mi jàmm du fi am. Waaw, réew mi moom dana am jàmm bu soobee.
Sëñ bi, vite fait, parce que taskatu xibaar bi daf ko wax ni ko wax nga lu bari yoon ni Diomaye Faye dafa trahir projet bi. Waaye ba tey gisugun ni parti bi exclure na ko. Ndax mën nañu séntu tey jii ni parti bi jël ay matuwaay ci kaawu Diomaye? Waaw, mel ne nag Ousmane Sonko jàpp na ni loolu xëy na àggaguñ ci, waaye buñ ca àggee lañ ca war a def danañ ko ci def. Noo gisee kaawu Diomaye, chaque fois gars yi di ci dikkaat? Trahison.
Xam nga kaawu Diomaye. Biñ ko laajee, li mu wax mooy parti bi dafa am ay yoon yoo xam ne ci lay jaar ngir lijjanti mbir moom. Mbirum Diomaye Faye nag, man damaa jàpp ne ñun du farata ci ñun daal. Maanaam ñu koy dàq ci parti bi, man daa jàpp ne du farata ci ñun. Parce que loolu, en tant que président de la République, moom boo dee xool, au lieu que ñun ñu koy dàq, waaye moom moo gedd ba dem yoonam, dem noo yoonam. Moom moo taxaw démissionné ci instance yi ñu ko joxoon ci parti bi yëpp, moo taxaw démissionné. Kon déjà kooku moom, lépp la responsabilité ci parti bi moom amatu ko ci. Kon militant simple la. Te militant simple boobu lañ lam ca am mooy ñu woote mu wuy si wala ñuy woote woo ko. Loola moom xañ na ko boppam, ndax def na loo xam ne parti bi daf koy bañ, muy organiser benn organisation politique boo xam ne jëm siwul ci parti bi ba parti bi reconnaître ko. Loolu moom bokkoon na ci moom Diomaye ñi daan défendre loolu. Mouvement yëpp lañ daan ñëw ci loxoom lañ daan jaar, moom Diomaye moo leen daan intégré, bokk na ci moo ak yeneen ak yeneen. Loolu nag tey jii su fekkee ne moom la mu doon bañ di ko tere moom def na ko tey, man pour man Diomaye du koo xam ne dañuy dem di génne ay texte naan dañ koy dàq tey. Loolu maa ngi ñaan président Sonko bu loolu bu mu doon sa itte. Gis nga parti bi, bu ci dàq ma Samba, bu ci dàq ma dem, man ci sama li ma yaakaar. Du ko jar. Ku démissionné nag moo xam. Waaye ñu bëri ci ñoom am nañ tuuti as ndoole. Am nañ as ndoole. Xam nga tey ku mel ne président de la République soo organisé na da nga koy dàq. Xam nga am nay pexe. Mu la wax bu baax. Am nay pexe. Comme am nay pexe, kooku nañ ko bàyyi nii mu mel ni benn ñebe ci cin.
Am na solo.
Waaw, duñu wàññi dara.
Ok, wàllu candidature Ousmane Sonko biñ ko ci interpellé tey, na mu ca tontoo, na mu ca àddoo, ban taxaw seetlu nga ci?
Pièce la woon ci tubaab bi. Xam nga président Sonko nii toog ci àdduna bi ñu koy dégg, même pas 2 ans en élection yi des 300 ferme. Muy toog yaa waxee candidature 2029. Mais loolu xel nangu ko.
Waaw, parce que foofu mi ngi naan: je vois beaucoup d'initiatives qui parlent de candidature d'Ousmane Sonko en 2029 et je souhaiterais attendre le moment parce que j'ai un parti politique qui investira le candidat qu'il souhaiterait investir. Nous en sommes pas encore là. Àggaguñ ci.
Àggaguñ ci, mooy li ma la wax léegi rek. Maanaam question pièce la.
Question pièce.
Pièce la mooy tey yaa Moussa. Xool suñu réew mi fi mu toll ci ni mu ko waxee moom Sonko. Nee na ñoom ñu ngi quatrième sous-sol. Waxee na ko. Xoolal, ñu ngi door defal président de la République bu bees. 2 at yi mooy door a mat képp. Soo ne li des ci mandaam ak li weesu lu ëpp, dañ naa ne li des moo ëpp li weesu ci mandaam. Dégg nga, ñu ngi jëm aussi ci ay élection locale. Affaire bi des 3 at. Réew mi fi mu toll nii ci jafe-jafe ak situation bu critique. Ñun ñëpp ñu seere ko. Avancé guñ, président Sonko taxaw naa leen moom candidat di ko waxee France 24. Même bu ko doon wax sax. Su ko waxee France 24, journaliste yu am fula yu Sénégal yi, yaakaar naa da ngeen ko critique, parce que bu koy wax di déclarer candidature mënoon na leen ko wax yéen. Mais waxu, mais yéen bi mu dikkee fii ci Diamniadio, est-ce que wax na ko Sonko depuis très longtemps? Kan moo mës a dégg ci làmmiñam mu tudd présidentielle 2029 moom pour candidature am? Kan moo mës a dégg rek mu tudd ko? Léegi nag ñun Sénégal problème bi ñu am mooy booy wax ci yaa Moussa.
Déclaré woo sa candidature, du am benn problème. Dañuy def ne logique la. Wax nga li nga bëgg a wax, li nga bëgg tax waxoo ko. Bu ñu gisee ne it dem nga France 24, ñu laaj la ci waxoo. Dañuy defe ne lii boo ci amutoon xel mu la rafet njortu.
Ah, moom laa la bëgg laaj de.
Xam naa lu wax naa loolu nga bëgg.
Kon ma laaj la ndax da cee amul rafet njort.
Waaw, rafet njort.
Waaw, lii defe naa.
Rafet njort bi.
Kii tontuk Aljuma Saw la.
Waaw, xam nga rafet njort bi yaa Moussa.
Waaw.
Moom ci lim ko delloo lu yomb la.
Parce que lii ngay njort noonu, man Aljuma moom la posé comme débat.
Waaw, moom la.
Est-ce que du dafay xalaat ni am na lu ci war a gàllankoor wala loo xamante ni?
moom Gàllankoor bi moom fenn rek laa ko jortoo man.
Waaw, fan la?
Fenn rek laa jàpp ne fa la mën a amee. Fenn rek la mën a amee. Muy waa Pastef ñëw ne Sonko du suñ candidat, te moom loolu la wax.
Ok, kon baax na.
Waaw, moom loolu la wax. Moom nee na pour mu doon candidat, parti bi mu bokk, ñoom ñoo koy. Gis nga, xam nga Barthélémy Dias a ngi noonu. Nee na moom dafa refuser d'assumer. Waaw, comprendre. Ñoom li ñu doon xaar mooy Sonko dëggal wax ne moom candidat présidentiel 2029. Kooku Sonko nii amu ci droit.
Amu ci droit.
Déedéet, parce que ci parti la bokk, malgré que moo jiite parti bi. Waaye parti bi nag moom Sonko xam na ne parti bu transparent la.
Sëñ bi, Sonko bu doonul candidat, kan la nar a doon candidat?
Waaw, loolu question la.
Pour 2029 tamit.
Ñun.
Waaw.
Ñun bu ñu demee ba nga ci def investir suñ candidat, dégg nga.
Ndax xel nangu na ñu ne 2029 Ousmane Sonko narta doon candidat?
Déedéet, bu leen da ngaa nar doon candidat Pastef. Pastef ngay wax. Pastef ñun ñooy porté candidat am. Loolu rek moo ñun waa Pastef xëy na ko yow doo suñ candidat. Dégg nga. Yaa Moussa
Parce que ni mu tontoon ni wax ji daa léegi quoi. Sëñ bi, Loolu laa bëgg nga faram.
Mënul leer. Dafa teguwul fenn muy leer. Xamul tax mënul leer.
Lu tax mu?
Mooy parti bee ko tànn, te parti bi tànn ko, loolu la wax. Waaye yaa Moussa nag, tey jii Sonko guddik tey bu ne woon moom candidat
Parce que kële dee tudd fële L29 L30 ah.
Waaw, L29 L30 moom loolu maa yaakaar ne wax maanaam xalaatinu ku ñàkk xel dong la nag, ñu baal ma. Xam nga lu tax muy xalaatinu ku ñàkk xel?
Aljuma De indi na L29 L30.
L29 ak L30. Maanaam xalaatinu ku ñàkk xel la laa la, xam nga lu tax? Maanaam loi la boo xam ne loi parlementaire la, Macky Sall moo ko indi woon, n'est-ce pas? Ay député voté ko, ñu promulgué ko, mu jàll journal officiel. Daa di valable, ñu tey Sonko dafa la bokk. Sonko moo ñëwaat, ay député en tant que loi parlementaire ñoo koy yóbbuwaat Assemblée nationale, dindi ko, dégg nga, yóbbu ko présidence, président de la République Bassirou Diomaye Faye daal di koy promulgué, mu jàll journal officiel. Moom Adjuma Sow mi, président Diomaye la yàpp, moom la xeeb. Jàpp na ne promulgation bu Macky Sall moom day mën a valable ba promulgation bu Diomaye Faye mënu koo dindi. Moom Macky Sall moom jëmmi Macky Sall la xeeb, jëmmi Diomaye Faye la xeeb. Parce que bu xeebutoon Diomaye Faye, day gis na la Macky Sall defoon mu valable moom ba mu jàpp ne L29 bi lu valable la ci kaw Sonko, tey bi ko président Diomaye dindi la war a xam ni loolu aussi valable tul ci moom. Te lii muy wax ni du débat, jàpp mën a it kenn dana ci débat. Du débat. Débat bi kay mooy Sonko li tax ñëwut wax ne moom candidat la. Yaa Moussa, yéen waa Sénégal, ndax mas ngeen a gis Sonko toog ne moom 2029 candidat la? Mosu ko wax. Question boobu nag ñun ñëpp dañ koy posé. Keroog bi mu jógee Arena Tour, wax na ba jeex tuddul candidature am. Keroog bi mu ñëwee di def conférence de presse am boobu, wax na ba jeex tuddul candidature am. Sonko candidature am heure bii war na koo wax, loolu rafetut sax. Waaw, rafetut.
Vite fait, am na leneen luñ ko laaj, recours Conseil constitutionnel bi. Léegi su fekkee avis bi dañoo génnee comme verdict ne Ousmane Sonko dañ ko war a génne assemblée bi.